Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu ngi ñaan ku dugg rek nga partagé, ku dugg rek nga partagé live bi, ñu jéem a waxtaan ak gars yi incha Allah. Di leen ziar bu baax, partagé leen ko, partagé leen ko mu dem, parce que jamono bi moom fi mu toll moom, il faut ñu waxtaan ak nit ñi. Voilà, partagé leen ko mu dem, ñu waxtaan. Sénégal moo ko laaj ak fi jamono bi toll. Di leen nuyu yéen ñëpp. Gis nañ gaa yi ñi ngi dugg si. Ñu fas yéene def live bu gàtt rek, temps bi mayewu ko, waaye ñu fas yéene waxtaan. Ziar naa waa groupe Jubbanti yëpp, di nuyu waa Kodas, di nuyu waa mouvement Sunu Réew Kenn Du Ko Taal, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi taxaw di jàppale président de la République, di jàppale réew mi, di dox ci li réew mi bëgg. Ñi nga xam ne jóg nañ pour aar réew mi ñëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm. Heure bi nag fi mu toll mooy waxtaan ak nit ñi, ndax am na réew fu muy toll. Wolof Njaay danaan sama alal bu la jaralee yendu, man borom alal ji mu jaral ma fanaan. Am na ñoo xam ne seen yéene bu jubee mooy dañuy yàq réew mi, seen yéene jubee réew mi day yàqu. Léegi nag ñun suñu yéene bu jubee réew mi defaru, kon ñun dañoo war a jóg jàmmaarloo ak ñoom, parce que am na loo xam ne waxtaan moo koy régler, mais baadoo la kenn mënul waxtaan ak moom. Ñii ay baadoo la lañ. Tabaski bi jub si na, ñu bëgg profité ci situation nit ñi, ñi nga xam ne Yàlla man loo na leen ñu mën a dem wut luñ yóbbul seen njaboot, ñu ñëw ne dañuy manifester wu komploog ay woyu, ay bandi, ay agresseur, fas yéene nangu seen alal, fas yéene leen jaay doole, agressé leen, ñii ñu jël seeni xar, ñii ñu dajji seeni magasin. Pour lan? Teguñu ko fenn lu dul seen yëfi caaxaan yi, seen yëfi tappale yi ñu bëgg a jógtee ci réew mi. Foofu nag bu ñu fa àggee, président de la République moo war a jóg ak état du Sénégal jóg jàpp face ak ñoom, parce que ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu jàmm di liggéey, di daan suñu doole, di wut lu ñu yóbbul suñu njaboot, mais état moo ñu war a garantir suñu sécurité ba wuyu yi nga xam ne ñu ngi préparé ay cocktail molotov ak di defar ay acier pour bënn pono oto alkaati yi ak di jéem a ciblé yenn kër jàmbur yi pour taal ko. Mais ñooñu la état war a def ak face ak ñoom, parce que bu ñu am na fu ñuy egg, cocktail molotov ñëpp ko mën a def, parce que boo defaree cocktail, waa APR def cocktail, waa Aar Sénégal ku ne defar sa cocktail, ku mu neex rek nga dem taal kër ku la neex, mais loolu dafay yomb torop. Te yii ñu tudd yeew askan bi, ñii seen problème personnel yi ci lañ bëgg a taal réew mi. Maa ngi dégg nag ñuy rëy làmmiñ naan kilifa diine yi nañ wax, mais yéen du ngeen wax seen baay mu wax. Xanaa yéen seen baay du kilifa diine? Yéen ñii ngi nekk ci télé yeeg rajo yi naan na kilifa diine yi wax, damay laaj yéen seen baay du kilifa diine wala seen baay mënul wax ak yéen ngeen toog régler seeni kër? Ku sa baay mënulul dara, ban kilifa diine moo la mënal dara? Xoolal ki dee Ziguinchor, lan la ko yaayam wax? Kaay toog, xeex nga ba sa dàll dagg, ñëwal toog. Mu ne ko yaay du ma toog, dee rek mooy tax ma toog. Moo tax dee na. Kooku ban kilifa diine moo ko mënal dara? Bala ngeen a wax kilifa diine ñu wax, wax leen seen baay mu wax ba pare, parce que seen baay kilifa diine la xanaa? Wala seen baay jur leen ci diine? Wala seeni baay duñ niti diine? Yéen bu leen arrangé ngeen ne nag kilifa diine yi noppi. Barki dee moom Macky yu fay taxawul fii mu wax président de la République lu baax li mu def, ngeen saago ko. Kan moo yónni Macky yu fay? Sëñ Muntaxa ko yónni. Lu mu wax sëñ Muntaxa ko wax loo. Ah, yéen tey ngeen jóg, sëriñ boobu yónni woon kooku pour mu wax ci kàddoom, ngeen ne moom déedéet, na wax ci situation réew mi, te comme yónni woon na ngeen ko doon saaga. Ay imbéciles yu mel ne yéen, ban sëriñ moo leen mën a digal? Ngeen baal ma ci kàddu yi. Ban sëriñ moo leen mën a digal wala mu leen tetere? Bu coolee rek ngeen ne sëriñ si wax, parce que rapport de force ngeen imposé woon la état. État wan leen ne force bi man maa ko yor. Affaire yi cóol na, ngeen ne léegi ne sëriñ yi wax. Sëriñ yi lan la ñuy wax? Ñi defar seen liste bi kat baaxut, bàyyi leen leen ñu jàll. Mais loolu ban sëriñ moo koy wax? Xanaa déggu leen sëriñ yi Tiwaawoon démb li mu wax, nee na fat am na ñoo xam ne boo leen fatee mooy sàcc nga, sàcc mooy fat sàcc. Ku def tappale, def ak sàcc bañ jàpp la, sëriñ bi jóge fee ne nañ ko bàyyi mu dem, alors que yeneen sàcc yaa ngi ci biir kaso bi. Boobu ban sëriñ mooy def loolu? Il faut Sénégal yi seen bopp yi ñu ubbi ci def ci ndox. Xoolal keroog doomu Ousmane Sonko bi génnee di tëgg bool, du garde bi dafa ñëw paquet dew ne ko dugal ci biir.
Ëpp leen ko, sutu leen ko, xale bu góor la comme yéen, am taay bi ngeen am, loxo yu gudd na, mën na sànni xeer, mais defu ko. Mais il faut ñu respecter Sénégalais yi, nekk ay nit. Sénégalais yi ci boppam ñoom tamit ñu nekk ay nit, kenn bañ leen manipuler. Munoo tëju sa néeg, jël sa bic ak sa feuille, bind tur yu la neex, gàddu ko dem déposé ko, ñu ne la baaxut, nga reconnaître ne baaxut, nga ne léegi comme baaxul mais dinaa bokk far force. Loolu ban réew la am? Kan mooy nangu loolu? Ban njiitu réew mooy nangu loolu ci réewam? Gis nga, état du Sénégal fallait que mu def face ak waa Pastef ñii, te parti bi di Pastef dañ ko war a tas. Parti boo xam ne ay nit ñoo ca nekk di complot, bëgg a taal ay Senelec, bëgg a taal ay autoroute à péage, bëgg a taal ay magasin jàmbur, bëgg a taal ay station jàmbur, boobu parti warul exister ci mii réew. Ministre de l'Intérieur na tas Pastef mu jeex. Ñii politique politique, parce que Pastef nii mu nekkee nii day dem ba contaminer ñeneen ñi. Xoolal ñoom Khalifa Sall, ah, xoolal ku ci mel ne, xoolal, dégg naa keroog benn wax boo xam ne si may waxi caaxaan la. Doomu Moustapha Sy lañ koy xaw ma, mu taxaw ne Moustapha Sy, soo ñu joxee ndigal ñu def Sénégal ab dóom. Loolu est-ce que yow waxi nit la? Taxaw naan boo ñu joxee ndigal ñu def Sénégal ab dóom, mel ne Sénégal daal benn taal la buñ taal, léegi da nga ñëw sotti ci ndox rek mu def dóom. Mais nit ñi, est-ce que mënuñoo def seen bopp yi nit? Ay kilifa yoo xam ne war a nekk ay kilifa, war a nekk ay responsable, di ànd ak Ousmane Sonko mi nga xam ne nitu ay la, du nit ku baax, alors que ñu koy bàyyi ci réew mi muy def lu ko neex, mbal kaw mbal suuf. Parce que ñi war a jàmmaarloog Ousmane Sonko dëgg-dëgg amuñ doole bu ñu jàmmaarloog moom. Ñi ko Ousmane Sonko ñi mu war a jàkkaarloo dëgg amuñu doole buñ jàkkaarloog Ousmane Sonko, waaye am nañ doole buñ aare seeni alal. Ñun suñu alal kenn du ko yàq, loolu mayuñu ko kenn, du ci saayir ci baatin nag, lu ci waay bëgg ñu dem ci. Réew mi nag ñu bokk, ñun ñëpp bokk ko, suñu institution yi dañ ko war a fonk. Yow boo nekkee président, kan moo lay fal? Kan moo lay, boo nekkee maire, kan moo lay fal? Kon moo lay takkal raaya mairie bi? Du préfet mooy ñëw takkal la ko? Lu tax néewoo ko du dooma ko takkal? Mais préfet bu lay la bul manifesté wu nga lànk, te bu ñëwee di la takkal raaya bi nga jël. Yéen kon jërul ngeen di déposer ay këyit pour marche. Yéen xëy leen heure bu leen neexee ngeen xëy dem ci tali bi. Il faut ñuy teg nit ñi ci yoon. Gis nga, depuis mois de mars ñu jàpp fi ay nit, sëriñ yi ñaan ñu bàyyi leen, ñooñu ñoo fi nekk di reewantu ba léegi. Gis nga, justice fallait que muy dem ba jeex tak tak, ñu xam ne lii justice la. Mais mënuñoo nangu ay doomu aadama du matin au soir, chaque jour ñi ngi xas justice bi, di saaga justice bi, di saaga magistrat yi, di saaga général Moussa Fall, di saaga Antoine Diome, di saaga ku leen neex, koo xam ne yow arrangé woo leen ci jëf ju bon ji ñuy def rek ñu saaga la. Léegi réew mi après ba kañ? Léegi ba kañ? Il faut ñu waxante dëgg, waxtaan wax dëgg da cee bokk. Bu jaree ñu taal réew mi ba mu jeex tàkk, ñu defaraat ko, mais ñii nañu régler seen problème. Seen problème nañ ko régler. Tabaski bi jub si, nit ñi yor seeni xar di jaay, nit ñi yor seeni magasin, ngeen complot seeni sàcc, seeni wuyu, bëgg indi désordre, sàcc alalu jàmbur yi, dem yóbbu seeni kër. Ba kañ? Li fi amoon ci Auchan yi, xanaa gisuñu ko? Ay nit di yanu ay télé, ñii di yanu ay frigo, ñii di dem di yanu ay coffre-fort. Pour lan? Après dañuy ñëw bàyyi mu jàll comme ça nii. Mel ne Auchan yi ay mas ngaa gis dugg ci Auchan fekk fa tubaab buy jaay? Ay nit ñu ñuul nga fay gis, ñu jël seen alal investir ko ci Auchan, dajale seen njaboot di dundal famille lëmm, nga xëy yàq ko. Famille nga rey famille lëmm, kooku ñu dóor la balu bopp moo ko gën. Man maa ne képp koo xam ne yaa ngi dem di taale fi jàmbur, nañ la dóor bal nga dee. Parce que gis nga, buñ la rayul, yow raylu nga ay personne. Borom magasin boobu nga taal magasin, ñaata nit la waroon a faj, ñaata nit la waroon a yóbbu, ñaata ordonnance la waroon a jënd? Mais alors que yàqal nga ko. Kon il faut ñu def suñ bopp yi ndox. Gis nga, président bu mën di doon, carte ko fi teg, carte ko fi jëlee. Te man lii ngeen di doxale, dama gis ne da ngeen a ragal président Macky Sall, parce que wu ñemewu leen ak dem ak moom élection, parce que da ngeen xam ne Sénégalais ñi ngi ko bëgg ba léegi. Yéen li ngeen doon woote bu doon dëgg la, da ngeen di jël exemple comme Bombardier bi bëreeg Balla Gaye. Même Balla Gaye gis nañ ne daanu na, Bombardier ñëw bërewaat. Balla Gaye def na sortie de libéré, ñu waroon ko avertir, avertir ko, Bombardier continuer bërewaat parce que dafa gëmoon ne moo ko mën. Yéen bu ngeen gëmoon ne yéen a mën Macky Sall, billaahi kenn du leen dégg. Da ngeen di toog xaar élection, ngeen yanu ko dóor ci suuf. Mais daf leen leer ne Sénégalais yi moom lañ bëgg. Ngeen bëgg a jël pouvoir bi ci mbedd mi ngeen ko bëgg a jëlee. Loolu du fi amee. Gis nga, loolu du fi amee. Ay jeunes nag noo nar a jóg jàkkaarloo ko ak yéen. Bis bu ci état waxul, seeni moroomi jeune ñoo nar a jóg jàkkaarloo ak yéen. Te boobaa dina tàng, dina métti ci yéen. Kër dignitaire bu ngeen fi xam ba war koo yàq, ñun xam nañ seeni kër fu mu nekk ba war ba mën koo yàq. Seen yëfi caaxaan yeeg seen yëfi tappale yi ngeen di war a bàyyi. Am réew ku ko bëgg doo fa woote lu koy taal. Am réew ku ko bëgg da nga fay woote ak dal.
Nen nag doo ko jariñoo fekk tojuloo ko. État du Sénégal moom baat boobu ma lay wax. Nen mënoo koo jariñoo fekk tojuloo ko. Xale buy réew di wadd wadde, mënoo koo delloo ci société bi tant que corrigé woo ko. Boo gisee tubaab yi seeni correction metti, parce que lan? Du yow mi def moo tax mu metti. Dañuy xool keneen ki war a def, ñu ne ah, sanction woon nañ Modou Ndiaye kat, waaye ah, lii Modou Ndiaye liñ ko teg diis na, man de lii duma ko def. Mais Sénégal ngay gis ku toog ci télé wax lu ko neex. Xoolal Walfadjri tey, dañuy fay toog di wax lu leen neex ci état, après ñu ne réew mi amul démocratie. Ba kañ? Lu leen neex mën nañ toog Walfadjri di ko wax ci état suba ba ngoon, daray état baaxul. Walfadjri suñu lijjante seeni mbir ba ci biir, ay enveloppe dugg na Walfadjri, nañ ko xoolaat. Enveloppe yi fay dugg nañ ko xoolaat. Am na yoo xam ne jaru ko. Ngor ak jom warul may nit ki muy jaay dignitéem, di jaay ngorom, di jaay jomam. Nit ki dafa war a am benn bëgg-bëgg, am gëm-gëm. Nit ki dafa war a am jom, nit ki dafa war a am lu muy jomb, nit ki dafa war a am lu muy rus. Parce que gis nga yëkkati sa làmmiñ yi ci wax loo xam ne du dëgg, xaraam gi mu xaraam moo gën a xaraam njaaloo. Ousmane Sonko lam répété woon ci Adji Sarr moom la répété waat tey. Dem ci salon de beauté def fa lu ko neex, ñëw ne Antoine Diome la, Bassirou Gueye la, Macky Sall la. Tey jël seenu liste def ca tappale yu leen neex, ñëw ne Macky Sall la. Alors que lii Sénégal bëgg ko bàyyi nii. Waaw, dama ne woon nag damay def live bu gàtt pour jagleel ko Sénégal ñi ko mën a diglu, digloo ko xel te bañ koo digloo xol. Ñi ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu François Hélène moom mi nga xam ne moom kër gii ñuy waxee. Waaw, kërug internet gii ñuy waxee, ñi ngi koy ziare bu baax, moom borom kër gi mi ñu fi yaatal, ñu fi mën di waxe suñu xalaat. Di Sénégalais yépp may na leen opportunité pour ñuy wax seen xalaat. Waaw, parce que terrorisme intellectuel bi nekk ci réseaux sociaux yi ak li nekk ci télé yeeg rajo yi, loolu dafa war a jeex ci réew mi. Ñuy wax dëgg, di jëfal dëgg, te xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Sama alal nag dama koy waxaat, sama alal bu la jaral ne yendu yow saay-saay bi, man mu jaral ma fanaan. Borom caqu or lu mu jaral saay-saay bi pour mu jël caq bi, war na koo jaral lu ko ëpp ba du jël caq bi. Sénégal mooy suñu caq or. Association malfaiteur bi di yeew askan bi ñëw bëgg a yàq Sénégal, nañ jàmmaarloog ñoom. Jërë ngeen jëf.